Kii benn mère la woon boo xamante ne dafa am doom bu góor, doom bu góor bi am soxna. Mais suba ba léegi mi ngi leen di xaar, mi ngi jaabante ci porte bi ak di xool montre bi fu doom yi nekk. Ba benn heure, doom ji góor bi daal di fëgg, ñëw ànd ak goroom, ñu dugg si. Mère bi am kontaan ak mbégte, ne leen: "Jàll si leen, toog leen. Fu ngeen nekkoon boobu ba léegi? Maa ngi leen doon xaar." Après nag si la leen toog leen, ñu daal di toog. Mère bi ñëw ne: "Préparé leen, dem leen ngeen raxasu parce que togg naa ba pare." Si la ko goro bi ne ko: "Maman, ñun lekk nañ ba pare." Mère bi ne déedéet, daal di insister ne ko da ngeen di lekk. Si la doom bi góor bi jógee ne ko: "Yaay, doy na, ñun lekk nañ ba pare." Après automatiquement si la seen yaay daal di am lu ko metti, xol bu naqari. Si la leen bàyyee foofu, dem tëddi néegam, dem dallu. Si après doom yi si lañ demee ñibbi. Après yaay ji bind benn lettre, yónnee ko doom ji, ne ko: "Démb dafa nekkoon sa bisub juddu, moo taxoon ma toggal la plat bi nga gënoon bëgg pour ñu fàttaliku ay moment yu ñu doon dund." Si la doom ji commencé fàttaliku: "Mais nag comme defee ko nii, am naa lu ma naqari, mais lii am am na ba pare. Man nag dootoo ma gisati parce que mënatoo nekk ak man. Xam naa ne sa jabar ji, xam naa ne moom nga gën a gis ne man, parce que biñ ko takkee ba léegi ni ngay doxaleeg man, mënatoo ko doxaleeg keneen." Si la doom ji commencé nag am lu ko naqari. Kon mbokk yi, maa ngi leen di wax ne leen suñu yaay ak acte bu ñu mënti def si ñun, nañ leen di muñal te di leen neexal te di leen naxtaan te di leen nax ba ñu am lu ñu bëgg si ñun. Maa ngi leen di ñaan ngeen abonné.